Slogan la boo xam ne ànd nañ ko, baax na. Man je considère que ñu ubbi tey jàng, loolu la ñu war a def, parce que d'ailleurs dafa amul sens sax nga ni ubbi naa mais damaa war a jàng. Bu fekkee jàngoo koy mooy ubbi woo. Donc dañoo war a ubbi jàng parce que privé bi mi ngi koy def, te loolu mën na nekk ci public bi, mais public bi mënu ko def parce que li mu war a def, parce que pour nga ubbi tey jàng tey dafa am waajal. Waajal bi mooy nawet la école di ubbi buy jeexal, mooy da ngay am ay ndox ci école yi, ma ngay am ay ñax ci biir école yi, dañoo war a désinfecter, dañoo war a defaraat salle yi, et cetera. Loolu kenn du ko def tant que école ubbeegul. Kon bu ubbi jotee nga bëgg koo def, olof yi dañ ni tib bi lay tax a daan, doo ko lekk ci biir làmb ji. Kon mënoo bàyyi ba bisu rentrée ngay doog a nettoyer classe ba noppi damay ubbi tey jàng tey, wala ngay désherber, affaire yu demee noonu. Beneen bi mooy waajal yi mu laaj, parce que privé bi koy def booba leer na ma ne yéen ñëpp ñi bu fekkee am nañ ci ñu yore seen doom ci privé bi, mais dañuy tëj seen inscription ci vacances yi. Boo teeloo dem sa doom du dugg ci privé bi, mais lu tax public mënu ko def? Puisque l'inscription, xaalis bi dootul blocage. C'est-à-dire ki parent bi nga xam si doomam da koy yóbbu école, su amul lu mu inscrire, bu dee 10 000 la naam, man jàpp naa ne xaw na cher, 10 000 francs yi nii laaj. Et puis si yenn écoles yu bëri sax bu ñu ci boolee tenue yenn yi laaj parents yi day dem ay 25 000 ak 30 000. Loolu jàpp naa ne man bari na, war nañ ko xoolaat. Mais li am solo mooy dafa am ay décisions yu état Sénégal jël yoo xam ne mun ñu dàq benn xale boo xam si ñàkk inscription moo tax ñu dàq ko. Kon jàpp naa ne comme loolu amul, comme xaalis bi du blocage, mais mun nañoo tëj inscription yi avant jour bi ñu wax ne ci la ñuy ubbi. Mais da ngay gis école yoo xam ne jour bi nga moom mooy jour rentrée bi, le 14, amaguñ benn inscription. Mais te ku inscrire mënoo jàng, parce que il faut nga inscrire ñu wax la ban classe ngay jàngee. Donc encore une fois, wax ji moo bëri. Ubbi tey jàngal tey, ñun Sénégal il faut ñu sérieux tuuti. Te li ma ci metti mooy le jour J, le 14, mais région yëpp def nañ délégation officielle, le gouverneur, le préfet, les IA, ñu àndandoo. Vraiment bu ñuy def discours, ñi leen di seetaan ñoom jàngalekat yi ci zone bi sax, man des fois moo ne ma mais vraiment c'est ridicule quoi, wax dëgg yàlla. Parce que bu ñu taxawee ci télé yi ni ku ubbi nañ tey jàng nañ tey, am na sax école boo xam dañoo gis ñu dajale ñëpp, ñeneen ñu gis ñi leen seetaan sax xam nañ élèves yi tolloowuñu âge, maanaam ña fa jot a ñëw ñu dajale ñëpp ci salle pour journalistes yi dem fa filmer leen pour ñu ne ubbi nañ tey jàng tey. Non, il faut qu'on soit sérieux. Man li ma gëm mooy que ne ay matuwaay rek la ñu war a teg, te loolu ay waajal rek, c'est-à-dire ay waajal rek la yoo xam bu ñu ko defoon dañuy ubbi tey jàng tey, mais malheureusement loolu amul. Beneen bi nag mooy ren ku ne gis na ni jafe-jafe yi bëri na parce que préavis yi dafa teel a dugg. Préavis yi nag damay leeral ne lu tax mu teel dugg, parce que keroog fii gars yi sorxo sorxoo nañ ci mbirum préavis yu teel yi, honorable et cetera.
Mais à juste raison dame.
Mais à juste raison, parce que xam nga lu ko andi? Dafa am ay provocation yu am. Parce que dañoo toog ba ci yàgg rek ministre de la santé jóg ni non, jàngalekat bala moo dugg classe dañ koy ñàkk. Loolu dégg nga ko, n'est-ce pas? Ñu toog ba ci yàgg rek déclaration bi wadd, te du ministre éducation ko wax, moom ministre de la santé moo ko wax.
Mais ils ont bien dit que c'était pas obligatoire.
Non, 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 dama ne la déglu rek li ma lay wax. Dama ne dañoo xëy rek début septembre mu def déclaration bi ci presse bi ni balaa benn jàngalekat dugg classe day ñàkku. Bi coow li jógee lañ delluwaat ginnaaw wax ni non, mosuñu wax ni dafa obligatoire, mais malheureusement ñëpp gis nañ déclaration boobu. Donc ñun bi loolu amee, beneen coow am également mooy recrutement 5000 enseignants yi. Yëg ngeen ni ren presque avant rentrée bi ay grève de la faim yu bëri am na. Am nañu fi ñaari au moins grève de la faim, ñi doon def grève de la faim siège u FRAPP, ak ñi def grève de la faim mooy les enseignants des classes passerelles, ak ñi def grève de la faim au niveau de la FASTEF mooy ñi doon demander mise en position de stage. Nga xam dañoo toog ay at kenn formé wu leen te ñu am ci droit. Donc bref, problème yu bëri. 5000 enseignants yi aussi mu am ay coow, parce que biñ nee dañuy recruter 5000 enseignants, mais ñëpp rafetlu nañ ko parce que yokk li mu jàngalekat yi baax na. Mais dañ ne woon léegi nañ ko def ci anam bu leer, na critères yi leer. Ñu ne critères yi ñaar la: ku am 40 ans maximum mën nga déposer, mais ku ko ëppal bul déposer, parce que mënuñu la jël après 40 ans. Ñu ne loolu critère bu baax la, man jàpp naa ne baax na. Beneen bi mooy ñu ne ku am diplôme professionnel la ñuy njëkkee, moom lañuy njëkk a jël doog a jël keneen. Diplôme professionnel nag bokkul ak diplôme académique. Diplôme professionnel mooy diplôme boo xam da nga koo am ci fu ñuy tàggate jàngalekat, mooy jox nañ la lijaase buy wax ne yow mën nga jàngale. Bokkul ak lijaasa buy wax ne yow am nga xam-xam, loolu mooy diplôme académique. Waaw, léegi nag kon diplôme professionnel la ñu waroon a commencé, mooy ñi génne ay FASTEF ak ay CEF, UFR CEF bu Gaston Berger, ay IFMEN dans le privé yi nga xam ne leen reconnaître, ak ay ñi nga xam dañoo am CAP, dañoo am CAP ci élémentaire bi, ñi nga xam daal am nañ diplôme buy wane ne mën nañ jàngale. Ñooñu leen waxoon nañu njëkkee, ñu ñëw jël seen liste génn ci ñu bari ci ñoom ñi ngi may dégg. Xam nga ñun fii mun ñu fi wax leen loo xam si dañ koy wax ci waxi kasaw kasaw.
Ñu ñuy dégg xam nañ ne am na ñu yore seen diplôme professionnel, ñu tegal leen ne jëluñ leen ba noppi jël ñoo xam ne amuñu ko. Âge bi tamit mu ñu nëbb âge yu ñin jël far feeñ, parce que dafa am ñett ñu rëcc. Xam nga kii saisir 5000 personnes dafa bari, mu juum, am ñu juum ci ñoom, seen âge normal génn. Ca ñeneen ñi dañuy def astérix, bu dee da ngaa judd 1980 dañuy def 19 def astérix 80. Malheureusement ñiy tàppe génne ko mu leer nañ ni am na ñett ñoo xam dañoo juum ci ñoom, seen âge génn normal. Kenn ki juddu 1978 muy 43 ans, ki des juddu 1969 muy 52 ans, ki des juddu 1957 muy 54 ans.
Mais ñett rek lañu. Mais ñett rek lañu.
Ki ci gën a ki ci reelu boobu mooy ki nga xam ne 54 ans la am, moom bu liggéeyee juróom-benn at day retraité.
Mais ñett rek lañu.
Waaw, léegi nag ñun leen kon jafe-jafe am na ci ni ñu jëlee. Ensuite am ay gox ci dëkk bi yuy kañ seen maire ak seen i responsable wax na ñoom ñoo lijjanti nombre bi nu am. Vraiment loolu nekk loo xam ne ça gêné. Xam nga nit ak lu mën a am dañu wax rek dëgg, parce que jàng du caaxaan, comme ni ko xalif bi waxee, jàng c'est du sérieux, parce que ñiy tàggat suñuy doom waruñu jouer avec, parce que soo saboté sa jàng doo am ay médecins yu baax. Bu ëllëgee ku fi feebar pour nga faju ne la të, même bu ñu amee des plateaux techniques relevés. Donc loolu moo tax ñun waruñu caaxaane suñu jàng. Loolu aussi bokk na ci li tax bi suñu xel tey ñu déposer suñuy préavis, parce que préavis mooy lan? Mooy da nga yëglu ci li nga xam ne jàpp nga ne jafe-jafe la te war nañ koo waxtaane bala ñoo door njàng bi. Loolu moo andi ñu déposer ay préavis, dugal ci nag les autres questions yi nga xam ne moom moo nekk ci njàng mi te mu am ay jafe-jafe yi nga xam ne même ñi doon def monitoring ñoo waxal seen bopp, du samay wax, parce que am na ci koo xam ne ngi ci biir monitoring bi décrété na ni moom dematul ci monitoring, parce que jàpp na ni monitoring boobu ñuy wax monitoring na, man prof d'anglais la quoi, monitoring du leen dul évaluation quoi, c'est-à-dire toog waxtaan, évaluer les accords, c'est-à-dire dañu jël ay termes di ko réyal alors que àggul fenn. Maintenant ñu ni ñoom monitoring boobu dañ koy arrêté parce que syndicat boobu moom, malgré que mi ngi ci syndicat yi ñu tuddee représentatif, ni moom gis na ni waaw, gis na ni non, xam nga man awma problème, parce que def naa fi appel ci émission bi ñu passé, wax leen ni nañ boole doole ji, parce que man loolu laa gëm aussi, et j'ai fait un appel à tous les syndicats, parce que unité bi moo ñuy permettre ñu mën a aller à l'essentiel.
Déet, neel CUSEMS rek ñu xam ni moom la. Exactement.
Donc man li ma gëm mooy que ne accords yi nga xam ne moom lañ déggoo woon, bu ñu bëggee jàmm, gis nga buuba dafa am sànq lu mu wax lu am solo, parce que daf ne jàmm day lalu ci dëgg. Gis nga bala ngaa wax jàmm dañuy waxante dëgg. Jàmm bu laloo ci dëgg lépp dina mën a nekk. Mais bu fekkee ne jàngalekat dañoo war a dem stage bay grève de la faim, xam nga loolu du xaalis. Xam nga dañoo tàmm ñi sénégalais yi naan jàngalekat yi foo leen fekk ñuy grève xaalis, loolu du xaalis. Ki nga xam ne dañ ne nañ ma tàggat parce que man am naa droit dellu stage pour ñu tàggat ma, ma gën a xarañ, gën a mën a jàngale, niveau bi ma nekk ma romb ko. Mais quand même kooku kay wax dëgg yàlla bëgg na jàngale. Ñu ne ko dañ la koy xañ, di leen téye bañ na 3000 personnes demuñu stage, les mises en position de stage. Ñeneen ñi également accord yi ñu déggoo, xam nga liggéey bu nekk da nga am droit ci avancer. Jàngalekat bi dafa war di avancer régulièrement ba muy am 1900, ba muy am 60 ans de retraite.
Retraite, oui.
Mais yow ngay toog 10 ans doo avancer. Sa acte d'avancement bu ñu la war a jox rek ni la woon ne jóge nga ci bii boor, yaa ngi ci tel grade, loolu rek ngay xaar ay 10 ans, 8 ans, 9 ans ba vraiment loolu ngeen dégg ñu koy tuddee les lenteurs administratives. Beneen bi mooy que ne beneen jafe-jafe bi nga xam ne bokk na ci li tax jàngalekat yi di teg ay préavis mooy que ni dañoo am lu ñu waxtaane ba déggoo ko, mooy le système de rémunération. Biñ ko déggoo mooy dañ ni jàngalekat yi néew nañ yokk seen i salaire. Loolu tamit sénégalais yi ruube nañ arrêté naan jàngalekat yi xaalis rek la ñu genre buuba yi. Ñun li jàngalekat yi wax mooy nañu tegaat ne ñuy fayee liggéeykatu nguur gi ci yoon, parce que dañ ni loolu nag jiitu na nguur gi fi ne, c'est-à-dire bien avant la am dañu désarticuler le système de paiement. Dama la jox rek benn exemple. Gis nga boo jëlee ci lim jàngalekat yi, bu dee 100 lañ, 100 foo limee 100, juróom-ñaar ci liggéeykatu nguur gi laa waxuma jàngalekat yi kese, foo jëlee 100 buy liggéeyee nguur gi, maanaam nga wala jàngalekat yeeg gendarme yeeg policier yeeg magistrat yeeg ñëpp ñiy liggéeyee nguur, boo jëlee 100 boo jël juróom-ñaar jàngalekat yi ñooy 70 bi, 30 yi ñooy ñeneen koor yi ñu dajale.
Li ñuy kaas bëri na de.
Léegi nag loolu mooy ci lim foo amee 100 rek jàngalekat yi ñooy 70, ñeneen ñi dajale 30 yi ñoom. Léegi nag boo ñëwee ci ni leen di fayee, boo jëlee xaalis bi ña nekkoon 30 ci lim ci xaalis bi ñuy fayee ñoom ñoo jël 70 yi ci xaalis bi, ña nekkoon 70 ñoom jàngalekat yi ci fay bi ñoom ñoo am 30. Injustice bi Félix doon wax, c'est-à-dire gis nga injustice day andi violence. Jàngalekat yi li nit ñi gis ni presque rentrée ren bi dañu wane benn violence, benn type de violence mooy dem déposer ay préavis de grève parce que kontaanuñu, mais dafa am ay violence yu ñuy subir. La loi 61 33 mooy régler ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi. Ñu bot di jàngalekat yi jaay leen ci doole, parce que boobu buñ fekkente ne na yéen da ngeen a bëgg xaalis ngeen lii da xam xel nañ ñuy mën a ŋaañ ñun jàngalekat yi, ñu ne est-ce que li ñuy laaj am nañ ci droit.
Nga gis jàngalekat bu nekk bac plus 6 ba muy retraité, pour mu am salaire bu am 400 et quelques mille, c'est difficile. Nga gis beneen corps bu am si bac plus 6 la comme moom, te amul fenn fuñ bind ni jàngale moo gën a ñàkk fayda leneen. Amul benn corps bu ëpp doole jàngalekat yi ci njariñu réew mi. Wala ñu jël jàngalekat boobu moom buy démarrer ba muy retraité mënta am salaire bu am bu mat 450 000 francs. Ñu jël koo xam mi ngi doog a démarrer, ñu fay ko 1 million te mu nekk bac plus 6 wala bac plus 4. Mais c'est des injustices.
Comme ban corps la?
Non, xam nga, bëgguma stigmatiser.
Ah non, corps moom du stigmatiser.
Bëgguma stigmatiser parce que xam nga, xamul tax boo single de xam nga buuba débat bi dama bëgg ñu élever. Xam nga man ñun ñëwuñu fii pour Yàlla xam na ko. Gis nga, man li may wax ni buuba daf ñu départ. Xam nga sànq da nga wax lu am solo ne bu ñu demee ba nekk ay mag, ñu ni buuba de di seetaanaat émission jàkkaarloo bi, ñu ni non, léegi buuba paa la. Mais dañuy xool la buuba daan wax, parce que fii lu fi nit wax mi ngi ci net bi, du dem. Man li ma fi wax ni ruus naa cee wax pour parparloo, parce que ñun ñëpp suñu dund yi léegi mu jeex, yàggatul. Man loolu laa gëm. Beneen bi mooy liñ fiy wax ni yëpp ëllëg dañuy mën a juger. Li ñuy wax ni c'est très sérieux pour notre pays. Dañu soxla système éducatif boo xam jàngalekat yi dootuñu grève, dañ koy teg ci yoon. Su ma ciy wax, c'est avec beaucoup d'émotion laa siy waxee. Xamul tax? Parce que suñ sañoon grève yi wàññeeku. Jàngalekat yi li ñuy kaas defuñu ko pour yàq njàng mi, au contraire, kenn gënu leen nekk ay parents d'élèves. Mais dañuy wax ni sénégalais yi nan àtte ci dëgg. Xamul tax? Suñ deful loolu di ŋàññi jàngalekat yi, da yëf yi day gën a metti. Xamul tax? Jàngalekat dañuy fippu taxaw fi ñu taxaw. Xoola violence mel ni les décisionnaires. Décisionnaires yi, xamul ban violence lañuy dund? Mooy yow tu es décisionnaire, mooy yow bi ngay dugg ci fonction publique, tu avais 35 ans. Yow avant bi ngay dugg amagoo 35 ans de, maanaam ñuy téye say këyit di ko téye, maanaam yow dugg nga à 29 ans, te dañ ne à 35 ans mooy ci ngay nekk décisionnaire, parce que dañuy def distinguo entre les décisionnaires et les fonctionnaires. Léegi ñu téye sa këyit, ñoom état bi de di ko retardé, di ko retardé ba mu des benn, ba mu des ba nga dese benn at, ñu defal ko dans le circuit, génn ko nga am 36 ans, ñu def la décisionnaire. Mooy ñi nga xam si à la retraite ils émargent au niveau de l'IPRES. Ñeneen ñi, c'est au niveau du Fonds national de retraite, les fonctionnaires. Alors que ku ne xam ne différence yi. Léegi ñu jaay la doole te ñoom ñoo téye sa këyit, ñoom décisionnaire yooyu. Ba noppi ñoom décisionnaire bu ñu leen reclassé, dañuy perdre toute leur ancienneté. Donc ñun ñu jàpp ne décisionnaire yooyu quand même jaay doole bi ci am, kooku tamit dafa war a dakk ba nga xam dañ leen war a jox seen ak seen yelleef. Donc bu ñu tiriwul ni ñuy fayee liggéeykatu nguur gi aussi, day andi ay problème. Bu ñu réglé wul les problèmes de mise en position de stage, day andi ay problèmes. Aujourd'hui, il y a un corps qu'on appelle les formateurs des CRFPE, mooy ñi nga xam ñooy tàggat jàngalekatu moyen secondaire. Mais ñooñu actuellement ñu ngi leen di jaay doole, te pourtant indemnité bi ñuy jox yeneen inspecteurs yi nga xam ñoom ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, te ñii mais c'est des bac plus 6, nga xam ne ñooñu ga ëpp ñu leen grade. Ñun nanguwuñu lawal loolu, te loolu du dara lu dul te lu foofu mun ñu fa convoquer le nombre, parce que bariwuñu. Ñu war leen a jox seen indemnité, ñu téye leen di leen liggéey loolu loo xam ne joxuñu leen oto, joxuñu leen indemnité, joxuñu leen ay jumtuwaay, joxuñu leen dara, alors que ñooñu ñooy tax système bi baax, parce que ñoom ñooy encadrer jàngalekat yi. Ñoom ñooy former jàngalekat yi.
Daam, yéen bu ñu la dégloo fii ba suba, enseignement bi kon ñaxtu kese la, kenn du fi jóge. Mayal parent d'élève bi mu wax ci.